Bismillahi arrahmani irrahim. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina mustafana Muhammad ibn Abdillahi alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Ayni rahmati rabbaniyati, ayni alxaqi allati tatajalla minha urushu alxaqaiqi, talaati alxaqi bilxaqi, alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa, nasir alxaqi bilxaqi, walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an cheikhi wa xabibi cheikhul islaami alxaaji Ibrahim Niass. Ñëwaat nañ mbokk yi ci chaîne wi di Barhamou TV ak Top Info ci fas yéene question boo xam ne laaj nañ ñu ko, muy gannaaw buñ nuyoo ñëpp ñu ñuy déglu fépp fuñ mën a nekk di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbokkam taalibe bu ne ma dañoo bëggoon daal pour lu xew ci jamono ji, muy diggante Iran ak Israël daal, lu ne woon dañoo bëggoon pour loo ñu ci mën a waxal ak lan la. Waaw, ma ne ko woon baax na, loolu defoon naa ci waxtaan daaw ca octobre bi li xew diggante Hamas ak, dégg nga, Israël, defoon naa ci waxtaan daaw. Waaye mu ne ma itam comme bés bi delsi na te am na lu xew diggante Iran, dañ bëggoon a xam lan la rek. Waaw, ma ne ko baax na, comme xam nga njortu gu rafet googu ci ñun, baax na ñu waxal la ci tuuti luñ ci xam. Luñ ci xam mooy Iran réew la boo xam ne mu ngi ci xalij. Xalij bi nag ñoom Iran nee nañ xalij farisi la, naar yi nee nañ xalij Arabi la. Waaw, Iran nekkoon ci réew moo xam ne Rida Pahlavi muy Shah moo ko jiite woon. Shah Iran jiite réew ma, waaw, xat yu bëri. Bi ñu demee ba jamono moo am benn góor ak goo xam ne moom itam ca réew ma ku ñu wax Xumayni. Xumayni boobu ci làkk ak Faris mooy ruuxullahi, mooy Xumayni, baayam di tudd Moustapha, mu juddu 1902. Moom Xumayni moomu mu dem ba mu yàgg mu gis ne daal Shah mi ni muy doxalee réew mi bokkut. Waaw, mandu te amut, dara xamut, sécurité amut, xalali réew mi mu koy pasar pasare. Mu toog ba 1964 moom Khomeini moomu mu génn, wala Shah génne ko, wala bu ko génnewut mu génne boppam, ndax itam démb ndax moom it xat na ci réew ma, xamatut fu mu jëm, xamatut lu muy def, te service secret ñu ko topp. Mu génn dem Iraq, nekk fa diir. Dégg nga, bi mu demee ba mu yàgg, Shah gis ne daal Iraq mi ko fat, génne leen kooku, way laa suñu diggante relation bi dana yàqu. Mu génn fa dem Turquie. Bi mu demee Turquie def fa diir, mu jugee ci mujj gi dem France. Moom Khomeini nag 1978 ci lay wàcc France, wàcc gu bett sax. Ba mu nekk Iraq dana daan def ay cassette, daan waxtaan ci situation réewam, gars yi daan, dégg nga, déglu, population bi daan déglu. Ci mujj gi daal ñu bëri mu am ci ay mbooloo ñu bëri, dégg nga, am ci topp mu bëri. Shah gi mu gisee nag ne kii dana ko indil problème ci régime bi, mu wax irakien, irakien génne ko, mu dem Turquie. Bi mu demee Turquie nekk fa diir, dégg nga, loolu itam xew, muy def ay kasetam rek di ko yónnee. Ci mujj gi kaset yooyu di indi ay problème, ndax nit ñaa ngi gën di bëbb di jëm ci li Khomeini di xoote pour nit ñi nañ génn def seen révolution bu génn, dégg nga, daane Shah. Mu génn, am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañ koo xaw a contre, dañu ne service occidentaux yi, muy service secret yu mag yi, istixbaaraat al aalamiya, ñoom ñoo ko jël yóbbu ko France. 1978 mu ne fa 4 mois la fa def, 4 weer, ñu jël ko teg ko ci benn bés ci benn avion boo xam ne Air France la, ñu yëkk jël ko, mu ànd ak doomam ak ñim ànd ak, wàcc 1979 ci mois de février ci la wàcc. Fekk réew mooy lépp nag, dégg nga, bëbb nañ, jóg nañ pour daaneel Shah. Shah moom itam comme moo nekkoon di soldats yi américains yi ak occidentaux yi, nekkoon di réewam, nekkoon réew bi nga xam ne puissance militaire bi gënoon a rëy ci golfe bi moom la woon. Waaw, mu liggéeyal américains yi, daana leen seen doon rek, xidma leen, tarbiyu leen bu baax itam. Waaye xam nga occidentaux yi ñoom daanaka seen ñoo néew ci dara. Waaw, ñoom politique xamut yooyu, politique xamut yenn yooyu, politique masaalix la rek. Waaw, bi demee ba bañ xam ne Shah ngi daanu, Shah moom itam Fekk ci mujj gi sax feebar na, waaw, feebar na, lottu na. Mu soxla woon na daal laata muy génn réewam mu def ay contact pour ñu may ko mu génn dem benn réew toog fa dallu, dégg nga, faju. Looloo nekkoon, dégg nga, waxtaan wi ñu waxtaan ak Cheikh mooy ñu jëm ko fexeel. Ñoom xamuñu woon ne lii day daanu. Moom jàppatoon na mbir mi, dafa jàppoon ne rek lii ay ñu mer lañ rek, nañu régler problème bi mooy na génn dem imaan yóbbu ko Washington wala ñu yóbbu ko Bruxelles wala France wala fu ñu ko mën a yóbbu, mu dem toog fa diir. Bu fa toogee diir ba mbir yi calme mu ñëwaat, ñaareel mu fajuwaale. Waaye biñ defee seen contact ak américains yi nga xam ne daanaka ñoom itam ñoom it ñu bañ. Waaw, ne daal biñ bañee da daal déedéet, bu mu dem fenn, bu mu fa ñëw, bu mu dem itam ci benn réew ci réew yi nga xam ne daanaka ay taalibe lañ, wala mën ngaa wax loolu baatab taalibe, réew yoo xam ne ci toppab Amérique gi lañ, ñu xaaye ñëpp. Waaye ci mujj gi daal dernier moment ñu ne daal ñu wax ak Sadat muy président bu Égypte, comme moom itam ci pays yi américains yi la bokk rek, ñu ne ko jël ko nga faat ko foofu. Mu dem moom Cheikh génn, bi mu génnee dem Égypte daanaka yàggu fa ndax boobu daanaka feebar na. Dem bi mu demee toog fa ab diir daanaka faatu. Léegi nag Khomeini moom ñëw na, réew mi yëpp jox nañ ko loxo, mu taxawal état am. Abul Hassan Beni Sadr moom la njëkk a jël muy président de la République. Moom nag mu ne moom mu nay tuddee boppam murshid, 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 maanaam day nekk koo xam ne day ut président, dañuy doxalaat lépp. Beni Sadr sax ndeysaan daan wax ne moom ba mu jógee ba Khomeini ñëwee France, moom demoon na fexe ba gisee ak moom, wax ak moom pour waa bu Shah daanoo dañoo woon lu ñuy doxalee. Mu wane ne li ñuy doxalee, ñu d'accord ci li ñuy doxalee bu Khomeini ñëwee. Waaye Beni Sadr muy Abul Hasan wax ne Khomeini bi mu ñëwee ba wàcc ci escalier avion Air France bi ko wàccee Tahran, bi mu wàccee rek dafa changé, ndax dafa ñëw rek, waaw, ñi nga xam ne ñooy ñi ñu tuddee borom jàllaabe yi biñ ko wëree, muy malaay yi bañ ko wëree rek, muy sëriñ si, ñoom ñoo ko gaaw soppi. Ñu commencé na waaw jigéen dañuy muuroog nangam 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 nangam. Ñaareel bi ñu soppi république def ko république islamique, te moom mu ne ñooñu Abul Hasan Beni Sadr ne ñoom waxuñu woon ak loolu Khomeini. Ñu wax mu wax ne Khomeini la ñu waxoon ak moom France daf ko teggi. Waaw, ba toog mu ne moom def na benn ñëw na fekk na ko xum, wax ak moom ne ko li ñu waxoon France avant ngay ñëw bokkut ak liñ gis. Mu ne Khomeini ne ko la ma waxoon duhut loo xam ne dafa nekk di farata ma wéyal ko. Waaw, mën naa wax li mbir démb changé ko, loolu bu fekkee ne dañuy xool rek li nga xam ne actualité moom la laaj. Waaw, su ma tuddee xum sax dinaa tudd ndeysaan 2017. Waaw, 2017 googu bi passé dañ fi toog, Murshid Xamana i mi fi nekk nii yónnee woon benn bi taaxal yoxoon ay ndawam, yónni leen ñu ñëwoon ci sama baay. Waaw, biñ ñëwee ci xalifa bi muy Cheikh Tidiane Ibrahima Niass ne ko daal Murshid moo la soxla woon pour ngan. Waaw, ndax ci leetar ba ma liir ko lañ wax mooy ne Murshid daf leen a wax daal ne leen Cheikh Ibrahima Niass lim def mooy dafa wesaare bëgg yonent bi la wesaare, dundam gi yëpp dafa wesaare bëgg yonent bi la doon wesaare. Ñoom nag ñu ne ñoom comme chia lañ, ñoom la ñuy dund mooy yonent bi ak bëgg ay nitam, mooy bëgg yonent bi ak bëgg ahlul bayt. Te loolu kenn menu ci ni bàyyi, menu ci ni Cheikh Ibrahima Niass, ndax wesaare bëgg yonent bi la doon def ci dundam ak wesaare bëgg ahlul bayt. Léegi nag ñu ne ñoom tàllal nañ seen loxo, ñoom képp koo xam ne da nga bëgg yonent bi ak bëgg ahlul bayt, ñoom tàllal nañ la loxo pour xaritoog yow. Ñoom ñu ne daal kiñ mënta xaritoog mooy ki nga xam ne dafa bañ yonent bi ak bañ ahlul bayt, ñu ne ñoom kooku duñ ko tudd, duñ ko taas. Léegi Murshid xam ne ne woon sama baay ca leetar ba daal, ñoom itam comme seen baay Cheikh Ibrahima Niass dafa tàllaloon loxoom wesaare bëgg yonent bi ak bëgg ahlul bayt, ñoom chia yi ñoom itam pare nañ pour loxo boobu duñ def lu du teg seen loxo ci loxo Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, ñu ne ñoom amuñ mu jotuñu woon a am chance ci jamono baay ñu invité ko, Cheikh invité woon na ko sax jamono. Waaw, waaye ci mujj gi am ndog-ndog ci biir tukki ga. Waaye Khomeini moom invité woon na suñu baay Alhaji Abdullahi 1988 89, mu demoon fa ngan, dégg nga, demoon na fa papas Khomeini invité woon na ko jamono boobu mu ngi ci xeex beeg daa ngi ci dar ci, dégg nga, fan yi mujj xeexam beeg Iraq. Khomeini invité woon na Alhaji Abdullahi muy papas, mu ànd ak ay ñu mu ànd ak ci délégation bi. 2017 bi invitation yi xam ne ay ñëwee yegg si ci sama baay, ñu fet fàttali sama baay ne ko sa relation bi sa baay def ci àddina bi te mooy wesaare gi mu wesaare bëgg yonent bi ak bëgg ahlul bayt, ñu nit Su loxoom googu mu tàllaloon, ñun ñu teg nañ suñ loxo ci loxoom, ci kaw loxoom. Waaye itam ñu ngi koy feddali, Xumayni defoon na ko sa mag, ñu ngi koy feddali ak yow. Bi invitation bi ñëwee, sama baay d'accord na, waa baax na. Ñu commencé di wax waxi délégation bi ba mu yàgg. Waaye comme li ma ko daan tooñee rek, moom ay dof, ay mbocc mboccaar yi kenn xamut ñoo nekkoon ci peggam, ñoo xam ne daal kenn xamut. Waaw, ñoo xam ne ay jahala, ay ñoo xam ne jànguñ, xamuñ dara daal. Ndeysaan, ñooñu doo ko, ñooñu ñu mujj na ko daal déedéet, ngaan nga bu ko bul dem Iran, boo demee Iran, golfe bi muy saoudien yi danañ la dootuñ la mayati nga dem umra wala aj. Sama baay ooma ne ma nañ ko nañ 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 nañu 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 delloo, dégg nga, ñaan gi, nañu delloo invitation bi daal, man mënuma dem ndax bu ma demee Saoudi. Ma ne ko ah, xam naa ne ay cuune ñoo la wax lii, waaye ma ne ko jamono ji ñu toll, dégg nga, xam naa li may wax ni gaa waxi néegi yetu la, waaye comme weesu na taarix la, mën nañ koo wax rek. Ma ne ko man tey dama gis ne doom bu fekkee ne Saoudia manasik ya muy, dégg nga, Kaaba ga ak Madina ak Munawara ak manasik ya, ñoom moomuñ ko. Ñaar ba buñ ko moomoon itam ne ñoom ñooy seet ku leen neex mu ñëw, ku leen neex bu mu ñëw. Yow bu fekkee ne aj nga, aj nga ak sa baay, 1953 nga njëkk a aj ak sa baay, te aj ak sa baay mooy ànd ak borom jamono. Waaw, cheikh saaxibul waqti, du ma wax saaxibul waqti fi kulli zamanin, ànd nga ak sa baay aj ak moom, te xaj googu xaj benn yoon la ci farata la ci benn yoon la ci xaj ci sa dund. Ànd nga ak sa baay, bi nga ànd ak sa baay, kon ma ne ko Yàlla, ma ne ko Yàlla, ma ne ko Yàlla, ma ne ko Yàlla nangu na xaj aj googu, ma ne ko Yàlla nangu na aj googu, ndax yaa ngi ànd ak almaftuuxu alayhi ak xalifatullahi. Bu fekkee ne umra la, def nga ñaati yoon yu du jeex aj umra. Kon ma ne ko ñoom buñ la xaayee, buñ la aayee, buñ la xaayee nga dem xaji, aji woon nga, buñ la xaayee nga dem umra, umra woon nga. Mu ne ma daal comme xam nga mag rek, mag moom dañuy ragal, dégg nga. Après ci laa ko wax, ma ne ko waa baax na, waaw, comme gis nga ne mënoo dem, kilifa gu toll nii, dégg nga, Mourchid warul laa yónnee invitation nga di ko rejeté noonu. Dama bëggoon pour léegi man ma jël invitation bi dem remplacer la, maanaam ma xuutule ci teewaay bi. Mu d'accord. Bi mu d'accord, ma dem ànd ak suma délégation, Sidi Ahmed Boucar mu Seyda Ahmed Boucar mu Seyda Nafisa mu baay ak sëñ Aliou Niang mu ñu gën koo xamee ci Cissé Niang ak suñ délégation ñu ànd. 2017 la woon ñu dem. Bi ñu demee yegg Iran, mu nekkoon yoon boo xam ne yoon teeru mu yéeme sax, ndeysaan. Yàlla def ca qabul taam, ñu wàcc Tahran. 6 fan lañ fa def, waaye 6 fan yoo xam ne ba ma fa defee 6 fan, luñ doon def ci 6 weer daanaka lañ fa liggéey ci 6 fan, ci ay liqaat diiniya ak ay munazaraat ilmiya ci télévision yeeg, ci rajo yeeg, ci, dégg nga, borom xam-xam yi daje, kilifa yi yëpp, def fa ay waxtaan. Ba ci mujj gi ndeysaan sax ñoom itam ndeysaan ñu tuddee ma al allaama Ahmed ndeysaan. Waaw, kon mu nekkoon jotaay boo xam ne ñu rappelé, ñu dem wuutu ca Cheikh Ibrahim, wuutu ca Cheikh Ibrahim. Waaw, ndax Cheikh Ibrahim xam-xam rek la wane woon, xam-xam rek la wane woon. Ñu demoon wuutu fa Cheikh Ibrahim. Te wax dëgg Yàlla, bañ fa demee gisoon nañ itam madadi Cheikh Ibrahim ak imdaadam ak barakaatam ya ca yoon ba. Ba ñu dem ca jàmm, yegg ca jàmm, li ñoon jamono ji di wax ñu siggil fa, siggil fa, siggil fa daal. Waaw, loolu xamoon na, loolu 2017 la woon. Ba bañ fa jógee sax, ndeysaan ñoom itam gouvernement ba ñu ooma ñama woon daal da nga ànd ak say topp, da nga ànd ak say délégation, waaye état bi nee nañ dañoo soxla woon daal pour léegi état bi nee nañ lépp loo soxla. Ñu ci laa njëkk a gis supermarket boo xam ne 55 kilomètres la, supermarket boo xam ne ay boutique kese la, 55 kilomètres la. Ñu yóbbu ma foofu ne ma nag comme da ngay di dellu Sénégal suba, état bi nee nañ nga jël lépp loo soxla, yaag ñi nga ànd ak ñoom danañ ko teg ci avion yóbbul leen ko ba Sénégal. Ma ne leen ah, man de wax dëgg Yàlla, ma oo suma ñi ma ànd ak ci délégation bi, ma oo délégation bi, ma oo délégation bi ne leen, ma oo délégation bi ne leen, ma oo délégation bi ne leen, dégg nga, ne leen daal comme ñëw nañ fi ci ndigal, ñëw fi xuutu fi Cheikh Ibrahim Niass ak manhajam, te Yàlla defal nañu tawfiq, maanaam def na ci tawfiq ci yoon bi. Ma waxoon sama délégation ne ma daal ma bëggoon pour itam ñii dañuy nattu ci àddina, ndax xam nga dañuy nattu ci àddina, te àddina taxu ñoo jóg. Ma bëggoon daal ñu xaw a nekk nit daal bu ñu, waaw, dëgg la. Waaw, fa ba ma ñëwee sax ci tukki moomu, mu am ku ma nettali ne ma Bàyyi lu mel noonu mi ngi soog a répété ñaari yoon ci famille bi. Te bàyyi ba mu demee gis ak Cheikh Zayed, ne ma Cheikh Zayed moom itam defaloon na bàyyi loolu 1972, owoon wazirul maliya, ne ko Cheikh Ibrahima Niass ak délégation bi lépp luñ soxla jël dañ ko jël, moom état bi danañu ko fay, te jël leen ko ngeen tegal leen ko ci avion ba Sénégal. Bàyyi ci loxo woon délégation boobu moom it ne leen ku ci nekk mayuma la nga jël lu ëpp sa dépasse ak tey, sa dépasse ak journée. Waaw, loolu laa waxoon man it, dégg nga, loolu laa waxoon man itam min baabi, dégg nga, xadful al ibi al abi li abihi. Waaw, toppandoor ku baax itam, toppandoor itam suñu madrasa bi, ndax suñu madrasa muy madrasa Cheikh Ibrahima du madrasa ak xaalis, du madrasa ak àddina. Waaw, bu fekkoon ne àddina la, bàyyi dina tabax ay immeuble ca fa muy dëkk ak ña muy dëkk ak. Waaye daanaka suñ madrasa, madrasa xam-xam la ak diina ju rafet, diina joo xam ne gu ànd ak topp ak bëgg yonent bi, bëgg Cheikh Tidiane ak bëgg Yàlla. Waaw, bu ma waxee sax wàllu xadful abi li abihi, ndeysaan damay fàttaliku ci 2017 gi am na suma benn xarit bu ma gëj a dégg, ñu koy wax Habib Sall, moom dafi daan ñëw, gëj naa koo gis nag daanaka, xam naa su ma dégloo moom xam naa dana fi ñëw. Mu may nettali ne ma dafa am benn jamono mu toog defoon benn, mu defoon benn jotaay ak Cheikhul Xayri sëriñam ca Boubacar. Moom Habib Sall mu ne ma dafa toog ak Cheikhul Xayri ñoom ñaar ci néeg, ñoom ñaar kese ñuy waxtaan waxtaani néeg. Mu ne Cheikhul Xayri di ko laaj ne ko ñan ñooy ñi nga xamante ci famille Cheikh Ibrahima Niass bi, mu ne ko diw ak diw ak diw, mu tudd ma. Mu ne ko Ahmed mu Cheikh Tidiane, mu ne ko sa xarit la, mu ne ko dem bu ma nekkee Madina danaa fay dem ci moom. Cheikhul Xayri ne ko ah, dama la bëgg a xamal ne la Cheikh Ibrahima Niass mi ñuy wax naan faatu na ca 1975. Cheikhul Xayri wax Habib Sall ne ko Ahmed mu Cheikh Tidiane moomu ngay dem di fekki, kooku ngay seeti, kooku mooy xaqiqay Cheikh Ibrahima Niass, mooy waarisam xaqiqan, moo ko donn ci lu wér te moom la deewut fenn nag. Ah, Habib Sall bi ma waxee loolu, man ko Cheikhul Xayri de moo baax rek wax wax jooju, waaye ñun duñ bàyyi, bàyyi du kenn. Waaw, ma ne ko bàyyi du bàyyi du bàyyi du bàyyi du bàyyi du kenn ñu nit. Waaw, waaye nag ma ne ko moo rafet, moo baax rek. Kon ñu dem Iran, demoon nañ xumul muqad xum nag moom mooy mel ni comme Azhar rek, mooy fa nga xam ne fa la ñoom ñëpp ñuy jàng, seen jàngkat yi fa la ñuy jàngee. Woon naa Quds, dégg nga, yóbbu woon nañ ma xum, dajale ma ak borom xam-xam yi ci ay, dégg nga, waxtaan yu yoo xam ne daanaka mën nga ko tuddee ay munadaraat ilmiya yu am solo, dégg nga. Mu jugee fa yóbbu woon ma Mashhad, yóbbu woon ma, dégg nga, fu ne, ndeysaan. Waaw, moom ñu ànd ak suñu délégation bi. Kon ñu dem fa daal comme Cheikh Ibrahim Niass, ñoom lañ bëgg mooy Cheikh Ibrahim Niass suñ maam dafa tàllal loxoom di wasaare lislaam ak tariqa ak wasaare bëgg yonent bi. Ñoom itam ñu ne képp ku ñoom kiñ mën a d'accord ak mooy ku bëgg yonent bi ak bëgg ahlul bayt, waaye ñu ne ma képp koo xam ne nag bëggoo yonent bi, bëggoo ahlul bayt, ñoom seen yoon ñëw ci yow. Kon daal Iran loolu moom mooy yoon Iran googu, moom mooy Khomeini toog na taxawal réewam, dégg nga, génne ko ci tooñ, génne ko ci ndóol, génne ko ci li nga xam ne ca la ko Cheikh dugaloon, mun toppoon occidentaux yi rek, américains yeeg ña seen gannaaw. Mu ne nag moom dafay doxal boppam. Waaw, te doxal na boppam. Ba ma demee ndeysaan ca Iran, maa ngi fàttaliku Ayatullah al Arafi ca, dégg nga, Qum. Ba ma fa demee muy raisu jamiatul Mustafa al alamiya, Ayatullah al Arafi, ñuy waxtaan. Ayatullah al Arafi ci bureau man ak ñi ma ànd ak, mu xool ma ba mu yàgg, mu ne ma Ahmedu, ma ne ko waaw, mu ne ma na xam nga sa maam Cheikh Ibrahima Niass? Ma ne ko bëriwul de, daanaka 6 at 7 at laa dund ak moom, boobu gone la. Lan la? Mu ne ma man damaa demoon ca moom ànd ak Mouhamed Baqir Sadr. Baqir Sadr mooy papay Muqtada Sadr. Ayatullah al Arafi ne ma bi ma ñëwee ànd ak Baqir Sadr, ñu yeggoon Medina ca Kaolack, demoon seeti sa maam, fekki ko ca Kaolack. Mu ne ma damay gis ngay def geste boo toogee ak ni ngay waxee luxal arab gi, daf may fàttali sa maam, ndeysaan. Mu ne ma da nga xaw a niroog sa maam trop, macha Allah, te da nga may fàttali geste yi ngay waxee ak ni ngay, dégg nga, ni ngay toogee ak ni ngay waxee daal ak ni ngay sëggee ni da nga may fàttali sa maam. Ma ne ko xam nga ko? Mu ne ma waaw, da nga ma xam naa ko, xam naa ko. Mu ne ma ñëwoon naa fa ànd ak Baqir Sadr, Cheikh Baqir Sadr, waaw, mooy papa Muqtada Sadr mi nekk Iraq. Mu ne ma àndoon na, xam nga, ñëwoon na fii ci Baye ci année yooyu, année 60 et quelque, ñëwoon na fii ba bi mu ñëwee sax ci Sénégal, ñëwoon Medina. Moom Baqir Sadr, Baye daf koo jiitaloon tàkkusaan jot, Baye jiital ko ci jumaa ji, mu jiital nit ñi fii ci jumaa ak Baye gi. Bi Baqir Sadr demee léegi nag, am ñoo xam ne ci kilifay Sénégal ñu déggoon na Baye Cheikh Ibrahima Niass, Baqir Sadr dafa ñëw seet si ko Medina, mu jiital ko.
Te kooku chii la, bàyyi sunni la. Moomoon ñu bëri ci magi Sénégal, ci kilifay diine yi, ñu ñaawlu woon lu tax bàyyi di ko jiital ci jumaa ji. Bi ñu waxee ba bàyyi na leen, man bi mu ñëwee gisuma woon ci moom ci jëmmu jëm ji lu du jënatu bi la ma fàttali, moo tax ma jiital ko. Ma ne ko ay bu la neexee sax yow ñi la critique da ngaa nekk seen morom. Sénégal ak lu du Sénégal yaa leen dàq jàng, gën leen a baax, gën leen a sell, gën lépp, yaa leen gën lépp. Waaw, dégg nga. Kon Ayatullah al Arafi ndeysaan loolu la ma waxoon. Mu ne ma daal, dégg nga, sama mu ne ma ku baaxoon ndeysaan, wax moom it wax yu rafet ci Baay. Waaw, ne ma boobu ñu ngi nekk ndaw, maa ngi ànd ak Baqir Sadr, ñu ñëwoon seet si Baay, dégg nga, seet si Cheikh Ibrahima Niass. Après nag mu ne ma geste yi ngay def daal ak booy wax ak ni ngay toogee ak ni ngay gëm sëggee ak ni ngay yëngatu yi ngay yëngatu, da nga ko fàttali, moo tax ma la doon laaj nag xam nga ko. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko loolu lay daanaka déret la rek. Ma ne ko déret la rek, moom nga moom ndeysaan déret la. Ma ne ko bàyyi ndeysaan dafa amoon sax benn bés, xam naa ma jàllale ko moom itam, mu ne dafa am benn bés ci année 75, année 75 avant muy dem Londres 4 weer. Dama demoon Ghana 2004, dajeeg ba mu taalib ak Baay wala bëkk néegu Baay bu ñuy wax Salisu Chaban rahmatullah alayhi. Salisu Chaban ba ma ñëwee këram bu xool ma ree ne ma yow ni nga sonalee woon sa maam. Ma ne ko ah, nu laa sonalee sama maam? Mu ne ma da ngaa ñëw nga fekk sa maam. Salisu Chaban ne ma Ahmed, ma ne ko mu ne ma da ngaa fekk sa maam mu ngi bind lettre bu jëm London, nga kotti ko, nga xotti ko. Mu ne ma ko kotti ko. Ma wax Salisu Chaban ne ko ah, loolu kañ la? Mu ne ma ba nga nekkee gone, benn bés da ngaa ñëw fekk sa maam. Mu ne ma da nga daan ñëw rek, boo ñëwee dugg ci ron lal gi may dàqanteeg yow. Mu ne ma léeg-léeg nga bàyyi na ma jàpp ko. Ma ne ko ma di la ma diggoon suma loxo bëgg laa jàpp ci ron lal bi, dégg nga. Mu ne ma bàyyi na ma jàpp ko. Mu ne ma su ma ne ko da nga ma daan jàpp. Mu ne ma su ma duggalee suma loxo bu jàpp nga gaaw dugg ci ruq ca biir lal ba. Mu ne ma léegi da nga toog yàgg nga génne fi sa maam toogee. Mu ne ma après sa maam aywa ta dégg nga xëcc la rek taf la ci boppam bàyyi la nga dem. Waaw, mu ne ma benn bés nag da ngaa ñëw fekk sa maam mi ngi bind leetar bu jëm London nga kotti ko. Ah, man nag comme boobaa maa ngi am 5 at 6 at yooyu, xaw ma dégg nga li may wax. Bi ma ñëwee ma laaj suma waajur wu jigéen ne ko waa léegi yow man yaay, mu ne ko ma ne ko man Saliou Chaban daf may wax ne ma dafa am benn bés damaa ñëw fekk Baye, dégg nga, Saliou Chaban ma mu di Baye di bind leetar, ma jël leetar ba xotti ko. Saliou Chaban ne ma keroog Baye daf ma mer, dama laa dóor waaye Baye daf mer a mer a mer ba tuuti mu génne ma keroog dëkk bi, delloo ma Gaana. Ah, ma laaj loolu suma waajur wu jigéen, suma waajur jigéen ma waaw loolu xaaral ma nettali la ni mu demee. Ma ne ko ni mu demee? Mu ne ma yow sa kër néeg maam comme Bàjjan Jeey. Waaw, Bàjjan Jeey man moo ma yar, yari maam laa. Ma ne ko alhamdulilah bi la maam yaree. Moom lay wax léeg-léegi sumay mbokk yi, ma ne leen man moom waaw dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bañ ma séddee sama maam Bàjjan Jeey mu yar ma. Ma ne ko léeg-léegi sumay mbokk yi, ma ne leen bu ma leen xoolee xeeb leen daal, ma ne leen ah ko yari maam Bàjjan Jeey gi daal moom mun na alhamdulilah, ndaxte moom ci benn néeg laa nekkoon, nekk fa ak moom. Néeg ba xamul rajo, xamul télé, xamul dara. Waaw, benn lala pajaas la, dégg nga, luñ ñu hindil sama Bàjjan Jeey luñ ko hindil mu lekk, ànd ak ñam ko ñam dëkk ak ca néeg ba. Waaw, doo wax ja du bëri, dégg nga, jëf ja moom mooy bëri ci jaamu yàlla ak salatul fatihi, dégg nga, ñaareel ba doylu toog ci ruqam na tekk. Ma ne ko loolu nag moo tax bañ màggee sax ndeysaan jikko Bàjjan Jeey gi moom lañ ànd ak jazahallahu kulla xayrin, moom mi ma yar. Waaw, léegi nag suma yaay ne ma da nga xëy benn bés, mu ne ma loolu daanaka ba ak suma nijaay bi muy gaañu génn bëri yaatu kiiwut yàggu kiiwut sorewut. Mu ne ma benn bés da ngay heure yi ndékki la woon, nga ndékki ba pare sa néeg maam ay 11 heures, ay 11 heures midi, shahidallah, allahu akbar, allahu akbar. Léegi ay 11 heures midi nga jóg ne da ngay dem, dégg nga, ne da ngay dem ci sa maam. Mu ne ma ay yoor yoor la woon, suma maam ne ma, suma yaay ne ma bi nga yoor yoor la ay côté 11 heures midi yooyu nga jógee ci sa maam dem ca néeg baay. Ba nga déggee ca néeg baay, suma yaay ne ma lii la Saliou Chaban di wax noonu ni mu demee nii la. Mu ne ma bi nga yeggee nga fekk sa maam mi ngi toog muy baay, baay ngi toog, dégg nga, doon bind benn lettre ci mbindukaayam bi. Mu ne moom dafa amoon mbindukaay, mooy maanaam classeur bu mu daan bindee, bu mu daan teg ci la daan bindee. Mu ne ma bi nga duggee sa maam ne ma, ah, suma yaay ne ma nga ñëw fekk sa maam baay dafa lekk benn pomme vert bu mu lekk ba mu des xaajit ba. Bi nga duggee mu jox la xaajiti pomme bi nga lekk ko. Su ma yaay ne ma ba nga lekkee xaajiti pomme ba, xaajit ba mu bàyyi lekk na xaajit bi, man ma lekk xaajit ba. Ma ne ko loolu de aarifine yi moom mën nañ cee jëlee moom lu leen neex.
Loolu moom iPhone la moom, xaw ma xàppite iPhone bi kan moo ko lekk moom, waaye ñun moom jël nañ xàppit ba li lekk nañ ko. Xaw ma xàppite iPhone bi moom pa moom boobu kan moo jël xàppit ba, waaye moom jël nañ xàppiti bu bàyyi bi lekk nañ ko, moom moo ñu ko jox itam. Su bàyyee ne ma bi nga jëlee xàppiti pomme bi, li desoon ci xaajiti pomme bi bàyyi jox la ko nga lekk ko ba pare, mu ne bi nga lekkee pomme bi, su ma yaay ne ma léegi nga jël classeur bi mu téye di bind, bi nga ko jëlee mu ne la Ahmed jël jox ma kayit bi nekk bi tegu noonu ci kaw classeur bi. Mu ne ma ma jël kayit bi dindi ko ci classeur bi, xotti ko ci kanamam, ma xotti ko ci kanam bàyyi. Su ma yaay ne ma bi ma xottee kayit bi, mu ne ma bàyyi waxu la dara. Léegi nga romb bàyyi di génn ci néeg bi di dem ci biti ànd ak di yóbbu classeur bi. Mu ne ma foofu nag Saliou Chaban bàyyi la ba nga génn néeg bàyyi ba génn ci perong bi ba nga génn ba ca biti. Mu ne ma Saliou Chaban dàqe la. Mu ne ma nga doon dem sa néeg maam, mu ne ma Saliou Chaban dàqe la, dàqe la. Bi mu la dàqee ci mbedd mi padd la, bi mu la paddee nga daanu ci suuf si noonu di jooy, bàyyi dégg jooy yi, bàyyi génn. Bi bàyyi génnee dégg nga ñëw fekk génn boobu, mu ne ma moom sax mi ngi feebar. Mu ne ma suma yaay ne ma léegi bi bàyyi génnee ci mbedd mi fekk Saliou Chaban mi ngi jël na ci nangu na classeur bi ci yow. Mu ne bàyyi na ko yow Saliou, kii kan moo ko dóor, kan moo dóor Ahmed? Mu ne Saliou na ko man maa ko dóor, nangu ci moom classeur bi. Mu ne ko lu tax nga def lii? Mu ne ko damay bañ classeur bi mu sa classeur la yow sëñ bi, te bu ko yóbbee bu ko mag gisee ci loxoom dana ko nangu yóbbu jël ko. Bàyyi na ko Saliou sa yoon nekku ci, waaw delloo ko classeur bi, kii suma dereet la, suma sët la, suma dereet la, sa yoon nekku ci. Saliou Chaban mu ne ma jël classeur bi delloo la ko, bi ma la ko jox ko bàyyi, bàyyi jël ko joxaat la ko ne la jëlal ba pare ne Saliou Chaban boo ko dóoratee nag dana jëflanteeg yow. Saliou Chaban keroog mu ne ma damaa tiit ba yaakaar ne keroog dana ma delloo gaana. Saliou Chaban ne ma bàyyi na ko ba nga dóorati ko nag, ne ko kii suma dereet la, suma maam la, maamam la, waaw bu ko neexee mu maame maamam. Mu ne ko Saliou, mu ne ko yow ku la fekkoon ngay maame sa maam lu ci yoonam, lu ci sa yoon ci suma sët ba nga koy dóor, boo ko dóoratee da nga danaa jëflanteeg yow. Ah léegi bàyyi jël classeur bi jox ma, suma yaay ne ma ma jël classeur bi delluwaat suma néeg maam Badiane Dieye. Bi ma delloo suma néeg maam Badiane Dieye tombeeg mu ne ci fan yooyu mu ne ma coow li ñu bëri dégg na bàyyi dafa génnoon ci biti néegam bi doon wax ak Saliou wax yu tàng, ñu bëri ci dëkk bi commencé génn ñi ko déggoon génn. Suma yaay mu ne ma sa baay muy Cheikh Tidiane dégg affaire bi moom it ne bàyyi dafa génnoon doon yuuxu Saliou Chaban ci mbedd mi. Mu ne sa baay génnee këram moom it dem ci kër baay. Bi mu demee kër baay ñëw tombeeg coow li mu laajte ne lan la, fekk baay dugg ci néeg bi, ñu ne ko Saliou Chaban de moo dooroon Ahmed sa doom, waaw moo dooroon Ahmed. Léegi nag baay génn nag mer lool. Léegi sama baay mu ne suma yaay mu ne ma sama baay delluwaat ci kër gi oo ko mu ñëw, mu ne ko yow Xadi, mu ne ko yow sama baay nii la bëggee Ahmedou, sama baay nii la bëggee Ahmedou. Mu ne ko waa dem naa ci kër ga fekkee na coow li benn classeur la bu mu jël ca maamam, léegi nag maamam jox na ko classeur bi. Sama baay wax suma yaay ne ko demal ca kër néeg maamam Badiane Dieye nga jël ca moom classeur bi indil ma ko. Suma yaay mu ne ma dox ñëw ba yegsi ci sa néeg maam fekk la nga toog, classeur baa ngi yaa ngi ko teg ci sa pegg. Mu ne ma jël classeur bi ci yow yóbbul ko sa baay. Bi ma ko yóbbulee sa baay, mu ne sa baay jël classeur bi delluwaat ca baay, ñëw fekk baay ngi toog, mu ñëw na ko classeur baa ngi nii. Bàyyi na ko lan la Cheikh Tidiane? Mu ne ko classeur bi suma doom jëloon moom laa la indil. Mu ne bàyyi na ko Cheikh Tidiane classeur bi classeur am la. Waaw bàyyi baata classeur laay wax rek gaa, waaye bàyyi du wax classeur, maanaam tegukaay bi bindeekaay bi. Bàyyi wax ko ne ko lii yëfi maamam la, moom moo ko moom, dem leen ngeen jox ko ko, moom moo ko moom. Ah sama bàyyi jël classeur bi delloog moom néegam, matuñ weer ñaari weer bàyyi faatu. Ah suma yaay bi ma nettali affaire bi nag, comme Saliou Chaban moom ma njëkk affaire bi fële ca Gaana, bi ma nettali affaire bi 2010, man itam ma dem ci sama baay ne ko papa, mu ne ma ne ko man daal suma classeur ba laa soxla woon. Mu ne ma classeur bi lan? Ma ne ko bindukaay ba bàyyi doon teg di ci bind te coow la amoon. Suma baay ne ma ah yow sa yaay nettali na la coow loolu? Ma ne ko ah nettali na ma ko. Ma ne ko léegi man classeur bi nga dem nangu ci man dem yóbbu ko baay, bàyyi na la jox leen ko, moom moo ko moom, classeur boobu laa ñëw pour soxla. Sama baay ne tekk gëmmu ba mu yàgg mu xamul lan lay wax. Mu ne ma sa yaay nettali na la affaire bi? Ma ne ko nettali na ma ko, suma classeur bi laa soxla. Paa bi ne ma ah Ahmed, ma ne ko mu ne ma ni mu demee mooy moom daal loolu coow loolu ba muy xam ak ba ñaari weer lañ ca teg sama baay génn àddina. Ba ma sama baay génnee àddina, naari gànnaar yi nag moom lu bàyyi mas a teg loxoom wala daal ak bàyyi mbubb ak bàyyi lu bàyyi mas a teg loxoom jaral leen àddina ak li ci biiram. Ma ne ko loo bëgg wax foofu papa, da ngaa jaay sama classeur bi? Mu ne ma ah man daal naari gànnaar yi ñoo ko jël ci man. Ma ne ko naari gànnaar jëluñ ko ci yow papa, da nga koo jaay. Waaye ma ne ko man danaa la booleeg sama maam, danaa ko wax ne ko sama classeur bi jotuma ci. Waaw waaye ndeysaan loolu mooy la Baye waxoon fële rek ca la ma waxoon Sadis na ko bu ko duurati, kii suma dereet la. Waaw ma ne ko kii suma dereet la. Ma ne ko ma hum bi baalighihi illa bi shiqqil anfus, dereet de moom wax dëgg yàlla moom. Ma ne ko sa dereet la. Waaw ma ne ko kii suma dereet la. Ma ne ko moo tax ba ma ayatullah al araf waxee na ma geste yi ngay ni ngay waxee luxal arab ak ni ngay gëmmoo ak ni ngay sëggee nii daal Danga maa fàttali. Ma ne ko waaw, loolu deret la. Ma ne ko waaw, Baye waxoon na ko moom itam fële ndeysaan ne waaw, kooku suma deret la. Ma ne ko waaw, deret sa deret ji day. Ma ne ko ah waaw, macha Allah, rahimakallah. Léegi kon ma wax loolu, ma ni sama baay moo tax daanaka amoon na jamono ma bind benn téere ndeysaan, ba ma bind benn téere bindal ko ca muqaddima ba, ne ko sa kayit ba ma xotti woon ci sa néeg ba moo nekk noonu, ihdaa gi mu ngi noonu. Kon ayatullahi al Arafi ak ayat muy rais jamiatul Mustafa, jamono yi ma fa demee moom moo jiitoo jamiatul Mustafa al alamiya, ñu dajee fa ci loo xam ne yoon boo xam ne ñoom ñoo ko sàkku. Waaw, sàkku woon nañ ko ca Baay, dégg nga, année 60 ya. Khomeini invité woon na Alaaji Abdoulaye, ñoom itam ñu invité woon sama baay. Sama baay ne woon daal ci mujj gi rek, comme li ma wax sànq rek, gannaaw moom daanaka, dégg nga, après ci mujj gi la ñu dem ñun xuutu ko ci yoon ba. Te wax dëgg Yàlla bañ fa demee Cheikh Ibrahim lañ ne lañ fay xuutu, xuutu fa itam xam-xam, xuutu fa itam mbaax, xuutu fa njub, xuutu fa li nga xam ne ñoom njort gu rafet gañ xamoon ca baay, ñu dem xuutu ko fa. Te bañ fa demee alhamdulilahi madad ak imdaadu Cheikh Ibrahim Niass walhamdulilahi feeñoon na fa, dégg nga. Kon Iran googu nag moom moo nekk instant yi ci ay jàmmarloo gu métti nag ak occidentaux yi. Occidentaux yi ñoom jël nañ Israël teg ci seen kanam muy rasul xarba bi nga xam ne ñoom pare nañ pour képp ku bëgg a fontoo rek ñu duma la. Israël lañ lay boo rek mu duma la, maanaam mel ni ku yor benn xajam rek, ku bëgg a dof-dof lu rek ñu yebal xaj bi ci sa kaw. Léegi nag Iran nag yor na moom itam Gaza, li ma waxoon daaw, moom la ma waxoon daaw ca waxtaan wa ma defoon ca ba Gaza commencé Hamas ak, dégg nga, Israël, moom itam waxoon naa leen ne la, dégg nga, bii bu la neexee nga jël ko muy deuxième partie rek. Waxoon naa leen ne la xeex bi mi ngi jëmi ci fan, mi ngi jëmi ci al malhama al kubra. Malhama al kubra gi nag mooy Israël daf doon jël, dañ daan jël ay ñoom Hamas ak ñoom Hezbollah ak Saraya ak Kataib di ko booleeg Israël, Israël yi di duma di def lu ko neex. Léegi nag Hezbollah ña doon xeex muy grand yi daan nëbbatu ca gannaaw, dégg nga, rideau ba. Léegi grand yi nag ñoom ñoo nar a jàmmarloo. Loolu moo tax al malhama al kubra la. Al malhama al kubra ga ma la waxoon daaw fi ne nii foofu lañ jëmi, ndaxte Israël fi ne nii li mu bëgg mooy nee na Iran semaine bi passé yónnee na ko 181 missile Palestine, dégg nga, mu ñëw rajaxe lépp fu ñu bëgg a rajaxe ci ñoom Israël. Iran nee na moom it damay fayu ndax dama yor suma gan muy Abul Abd Ismail Haniya, ñu rayal ma ko ray bu ñaaw. Ñu ne déet, dégg nga, Abul Haadi muy Hasan Nasrullahi, ñu ne boom nañ ko moom it. Waaw, léegi nag Iran moom itam bu ma toogee gars yi di ma boomal di ma boomal, bu yàggee sax suma kaw la ñuy yegsi. Léegi Iran moom it na xaaral man itam ma def benn espèce maanaam geste pour wane na maanaam am na, dégg nga, mën naa faja, dégg nga, pesab xarxanam borom moo koy fajal boppam. Ci la jóg nag moom itam yónnee 181 missile, am ñu ne 400, am ñu ne 500. Waaye israélien ñoom li ñu wax, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jël, ñoom lañ pes, ki ñu pes moom moo mën a compter ñaata pes a yegsi. Moom nee na 181 pes la jot ci ay Palestine yi yegsi, rajaxel ko fépp. Léegi nag instant yi nag Israël nee na jóg na pour moom day fayu, day fayu nag. Américains yi nga xam ne ñoom xam nañ ne Iran li Israël wax na ni mu bëggee fayu, dégg nga, dana day waar. Iran nag nee na moom am na pistolet, waxuma la ñu dóoral ma fenn, waaye pistolet sax buñ ko dóoree suma jaww ji, Israël moom su boobaa day nekk lu ñuy waxati, dootu nekkati lu ñuy waxati. Kon dañ naan Israël moom jeex na, ndaxte ku leen ne 181 missile, gis nga li mu def ko rek, missile yi di wàcc mel ni taw. Kon bu ko defee 1000 wala mu def ko ay 5000 missile, kon su boobaa Israël su ndaw soosu moom xam nga ne jeex na. Waaye nag terewut Israël xeexut, Israël moom xeexut, américains yi ñooy xeex. Iran it xam na loolu, xam na ne Israël gii, Israël moom am, moom Iran xajut ci Israël. Waaw, bu fekkee ne Israël moo fi nekkoon napp ñoom Égypte ak napp ñoom Ordon ak Jordan ak ñoom Golfe beeg ñoom ñëpp, dugal leen ci poosam ba pare nag na tekk fi mu toog, bokkut ak Iran gi, Iran ak Chia gi bokkut ak Iran Khomeini gi. Léegi nag Iran nag pare nañ pour fayu ñoom itam. Léegi nag Israël nee na day fayu. Léegi nag Iran fi mu koy xaar nag moo ne ko boo dóoree benn bali pistolet ci suma jaww ji rek, bu soobee Yàlla moom, yow bu soobee Yàlla lu ñuy waxat Israël dootu fi nekk. Waaye nag occidentaux yi nag ñu ngi xool, mooy américains yi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw ngembu Israël ak OTAN, mooy xilfu NATO, français ak britannique yeeg ñaafeq yi ngand yooyu, ñoom itam ñu ngi ci gannaaw, ak ñi nga xam ne ci réewu arab yi nga xam ne ñoom Israël def na leen ci seen poos bu yàgg, ñoom it ñu ngi toog ne léegi ñu ngi xaar, dégg nga, Israël dóoraat fayu ci kaw Iran liñ ko def. Ndax Israël bu fayuwut loolu du baax. Israël li muy wane moom, man maay puissance, première puissance ci Charq al Awsat. Waaw, liñ ma dóor, dégg nga, missile yi ñu ma sànni keroog, bu fekkee ne rayut fi kenn, yàqut dara sax, missile yooyu kooku mooy ne kon Maanaam jaaxam gi ak xëy gaam xëy baam ga day ñu ko wartoon a yeb dañ koy yeb, te boobaa Iran sax mooy nekk léegi puissance. Léegi nag moo tax fi ne ni stratégie bi mooy moo tax kii di Netanyahu ne, dégg nga, fe xeex bi daf ko jëlee woon ci suyuuf nangam nangam, léegi yóbbu na ko ci xeex muy xarbu yowmul qiyaama. Xarbu yowmul qiyaama, Netanyahu muy président premier ministre bu Israël nee na xeex bi léegi xarbu yowmul qiyaama la, mooy stratégie, mooy xarbu wujud la, mooy xarbu wujud la, mooy danga may faat wala ma faat la. Xeex bi moom xam nañ ne depuis daaw octobre ba mu déclenché xeex bi départ na départ goo xam ne ñoom israéliens xam nañ ne lii nii fañ jëmi mooy ca mujj ak jamono. Mujj ak jamono mooy waxoon naa la ko daaw, neewoon naa la ne la xeex bi ñu ngi jëm ci xeexi, dégg nga, Hermajdoon, ci xeexi malxamal kubra gi nga xam ne rijalul xaybi muy, dégg nga, al imam al mahdi al muntazar al mawud, moom wax naa la depuis 2019 mi ngi ci kaw jaww ji, mu dégg mu ngi ci kaw suuf, moom ak mboolem combattant yi mu ànd ak, te ñoom ñooy def li xew ci àddina bi, ci li ngeen di dégg ñi ñoom corona ya fa weesoo nag, ñoom inondation yeeg lii xew ak lakk yeeg yëpp, ñoom rijalul xay bi ñooñu la. Ndax instant yi ñooñu ñooy ñi Yàlla yónni nag, ñoo junudullahi wala junudu sama wala junudul ardi wa sama, ñu ànd ak, dégg nga, ñooñu ñooy sofe li Yàlla muy baydatul islam yi, ñooñu ñoo ñëw nag ñoo wàcc ci terre bi, te loolu depuis 2019 la. Lii nag su ma ko waxee di wax gént, waaw, ndax léeg-léeg nga wax wax rek, xam nga léeg-léeg nga déglu koo xam ne maanaam, dégg nga, waaye bu fekkee ne wax la li ñuy wax dama bàyyi waxoon rek, ndax maa ngi ci 55 ans te weesu naa la bàyyi waxoon. Waaja mu waaja bàyyi dafa mas a toog benn jamono am waxtaan bu mu doon waxtaan ba pare mu indi benn xadis. Bi mu paree rek, xam nga rek dafa am ay kàccoor ak ñoo xam ne baaxuñ, bi mu bàyyi ba bàyyi dellu ci néegam ba waaja ñëw ca bàyyi na ko xadis boobu wérul sëñ bi, ndax man am naa gis naa ko ci téere nangam te xadis mawdu la. Bàyyi na ko diw, mu ne ko man weesu naa di wax lu ma leerut. Waaw, weesu naa di wax lu ma leerut, waaye man itam ci xat yi ma toll nii, bu fekkee ne dégg nga ci xat maa ngi ci 55 at muy mujibu, dégg nga, weesu naa di wax lu ma xamut. Waaw, téere yi xam nañ ko bu baax. Bu fekkee ne itam maa war a téere yi ci wàllu liñ soxla ci wàllu xaybul xay bi ak ci wàllu kushufaat yi, yooyu itam xam nañ ci lu leer. Day xam nag yoo xam ne léeg-léeg ñu may la, comme da ngay xam njiit, te Cheikh Ibrahima mooy suñu njiit fii ak fële, moom la ñuy xaar rek bu ñu joxee ndigal ñu wax. Waaye li ma la wax, li ma lay wax mooy rijalul xay bi ñooñu depuis 2019 ñu ngi ci suuf si, ñoom ñooy bale, ñooy def li ñuy def, te israélien xam nañ loolu. Moo tax Netanyahu xam na ne xeex bi fa lañ jëmi, dootul xeex boo xam ne dañuy mbëkkante dóorante, ñu def négociation, dem ngeen gisee fenn ñu négocier ñu delluwaat. Non, ñoom xam nañ ne depuis daaw 7 octobre 2023 daaw ba léegi, ñoom xam nañ ne ak li xew ak li ñu leen di def sax, ndax ñoom jàng nañ seen Talmud yi, jàng nañ seen mboolem seen nubuwaat yi lañ jàng, jàngoon nañ ñoom te nubuwaat Ish'iya la, dégg nga, xam nañ ne li xew lii nii bokkut ak li xam li daan xam. Waaw, nit ñi dominer ak nit ñuy rayee ak nit ñuy def nii, xam nañ ne mbir mi ñu ngi jëm ca quinze fin ba lañ jëmi. Moo tax ñoom itam loolu lañ xam, moo tax stratégie bi Netanyahu changé ko di wax ne ñu ngi jëmee ci xarbu yowmal qiyaama, ndax xarbu gi dootul xarb suñu diggante ak Iran kese wala xar déedéet. Ñoom xam nañ ne léegi fi ne ni xarb gi xarbu wujud la. Israël ñi nga xam ne waxoon naa la ko daaw, du Iran mooy ñëw génne Israël ca Baytul Maqdis, du moo koy jëlee foofu. Ko koy jëlee foofu Israël, ko koy jëlee foofu mooy Imaamul Mahdi Muntazar ak jundullahi, ñoo ko fay génne. Waaye arab bi yëpp ak Iran ñoom ñëpp ak occidentaux yi sax suñ jugoon jàmmal ak Israël pour génne ko foofu, Israël fa leen di guux. Te loolu tax Israël pare na nag moom itam pour delloo pes bi koy Iran pes, pare na pour delloo ko pes ak benn kurfañ. Nee na Iran nag mu ngi koy xaar. Léegi nag loolu laa ne woon xaaral comme mbokk gi nee na woon ñu waxtaanal ko, ma ne ko woon léegi nag bu Israël dóoree Iran nag moom it day seet. Waaw, ndaxte ñoom ñu ngi doon négocier fan yee ca gannaaw sax ak américains yi pour wan Iran ne ko pour nga may ñu am suñu xiima ak suñu daraja ci kaw suuf, bàyyil Iran mu fayu rek, fayu bu yomb rek, maanaam comme léegi mu kaata la rek wala mu pes la ci nopp noonu rek, mu ko limité fi Israël war a dóor. Iran nag wane na man ak fu mën a doon ak képp fu ñu ma laal, fu ñu laal ci suma réew mi, suma zone bi, bu soobee Yàlla li ñu waxat Israël dootu fa nekkati. Kon foofu la xeex bi jëm, mu nga jëm ci malxamal kubra. Du yegg nag ci troisième guerre mondiale gi ko gars yi di yokkal, ndax troisième guerre mondiale, dégg nga, daanaka du nekkati. Xam nga première guerre mondiale àddina bi yëpp yëgoon na, réew mu nekk xam nga bokkoon nga, say soldat dem nañ, dégg nga nag. Waaye de àddina bi yegg nañ foo xam ne léegi àddina bi bu la neexee nga ne ñu ngi ci troisième guerre mondiale depuis bi Ukraine ak Russie Commencé seen xeex ba depuis 2022, ñoom it boobu la troisième guerre mondiale commencé, ndax guerre mondiale gi laajatut comme la Hitler xewoon diggante Hitler ak ñoom Mussolini ak ñoom, dégg nga. Ndaxte fi ne nii problème bi mooy Nations Unies mi ngi fi léegi. Nations Unies bi mu amee léegi, ñoom fi ne nii dañuy xaaj. Russie ma nga ne ànd ak am ay axlaafa, ma nga ànd ak Russie, mu ngi ànd ak Chine, chinois yi ànd ak Kim Jong mooy bu Corée Chamaliya. Ñoom ñu ànd di dóor ci kaw, dégg nga, ñuy dóor ci kaw, dégg nga, ñuy dóor ci kaw, dégg nga, Ukraine. Léegi itam boo demee, américain yi moom mi ngi ànd ak OTAN, ànd ak ñi mu ànd ak ci duwal mutaxaalifa ci charq, dégg nga, charq al aqsa, ñoom Indonésie ak ñoom ñëpp, ñoom it ñu ngi, dégg nga. Léegi kon guerre bi itam bu fekkee ne itam tàmbali na, malxama kubra la rek, ndax Israël mi ngi ànd ak américains yi ci gannaawam, américains yi ñi ngi ànd ak OTAN ak ñoom français yeeg mboolem ànd ak xalij al arabi, dégg nga. Iran mi ngi am ci xalij al arabi saltanatu Oman, dégg nga, muy bu, dégg nga, saltanatu Oman ak, dégg nga, mi ngi am russien ci gannaawam, chinois yi ñu ngi ci seen gannaaw ak Corée Chamaliya. Léegi nag su boobaa day nekk loo xam ne, dégg nga, ndax guerre mondiale comme nam daan amee, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, yooyu xewi na. Léegi daanaka ay axlaaf la, dégg nga. Ñaareel ba, dégg nga, mën nga ñàkk yónnee say soldat, waaye veto geeg ak taswit geeg yooyu yi xew ci Nations Unies yooyu daanaka bu la neexee. Léegi na moo tax daal fi ñu jëmee nii moo tax ma tuddee xalaqa bi al malhama al kubra, ndaxte Israël fi ne nii bu dóoree te ñu ngi ci ñoom, ñu ngi ci préparation bu te ñoom nee nañ duñ nangu mukk li leen Iran def ñu nopp ñu sotti ci ndox mu sedd mu nekk, ndaxte boobaa ku leen masta yeb dana leen yeb. Te loolu sax mooy li xam, ndax fi ne nii Hezbollah ñi nga xam ne ña ngi doon dóor, ñi ngi commencé di dóor dóor yu garaaw. Hamas itam tippartiku nañ ak ñoom Saraya, ñoom ñëpp ku leen ñemewutoon ñu ngi leen di commencé ñeme. Léegi nag loolu nag lay bañ moom itam ne bu ma noppee, bu ma fayuwut, su boobaa ku ma warta yeb dana ma yeb. Moo tax moom itam pare na léegi, nee na daal dana def Iran moom itam nu kenn xamut, mi ngi tëkku Iran nag, moom it mi ngi taxaw di ko xaar. Kon ñu wax mbokk gi daal ne ko lii mooy li nga xam ne woon ci gàttal, ñu waxal mbokk mi ak képp ku ñuy déglu, di ko xamal rek ne ko Iran gu Chia ga bokkut ak Iran bu Khomeini gi. Ñi fa nekk ci jamono ji muy Khamenei ak ña nekk ca ronam, ñoom ñëpp topp ak Khomeini la. Iran googu nag Iran la goo xam ne, ndaxte Iran Chia gi, Iran dafa, Iran googu Iran goo amoon doole la, moo ëppoon doole gii fuuf, amoon bombe atomique ak yëpp, waaye googu dafa làqoon ci gannaaw américains yi, nekkoon ab boy, nekkoon ab soldat ak occidentaux yi. Gii nag dafa ñëw moom itam nee na moom làquwuma ci gannaaw kenn, waaw, damay doxal suma yëfi bopp, dégg nga. Moom la ma sax bu ma demee Iran, ndeysaan, seen kilifa yi bu ma fa dajeeg ñoom, dégg nga, am na du lépp lañ lay wax itam, am na ci ñoo xam ne ay, dégg nga, ay homme d'état lañ. Am na ci koo xam ne homme d'état la, bi ñu toogee moom bureau mu wax ma ne ma da ngeen di jàngal seen doom yi ci Afrique xam-xam, te xam ne ñun fii ci Iran ñun lépp lu fi nekk ñoo ko defaral suñ bopp, xaaruñ tubaab yi, jëluñu yëfi tubaab, soxlaaluñ tubaab yi dara. Mu ne ma crayon bi gën a tuuti ñoo koy defaral suñ bopp, ba la gën a rëy ci àddina bi yëpp ñoo koy defaral suñ bopp. Xamuñ soxlaay tubaab yi, xamuñ dara lu sox tubaab yi defar lu fiy dugg. Ñun ñëpp li fi nekk yëpp ci xadaara ak tamaddun gi lépp ñu ñoo ko defaral suñ bopp. Te loolu yëpp mu ne ma ci xam-xam ak jàngal ndaw ñi moo xam ne ma loolu mooy li nga xam ne ci loolu lañ ko xamee. Kon itam ndax itam xam-xam mooy lépp, waaw, xam-xam mooy lépp. Kon ñu sant Yàlla bu baax, di wax mbokk mi ne ko daal yii mooy kàddu yi nga xam ne woon mooy ne woon li mu bëggoon a dégg, ñu ne nañ ko sànni, xamal ko rek ne ko laalante gi bu amee diggante Israël du nekk diggante Israël ak Iran keesa. Amérique ma ngi ca gannaaw Israël, Russie ña ngi ci gannaaw Iran, Chinois ña ngi ci gannaaw Iran, Corée Chamari ña ngi ci gannaaw Iran. Day nekk loo xam ne ca malxamal kubra la, waaye xeex yi du xeex yuy arrêté, xeex yi du xeex yuy arrêté, ndax depuis 2019 la àddina bi tegu ci ay loxo yu xóor nag. Waxoon naa ko sama baay ca jamono corona ga, waaw, ne ko woon corona gi am na ñoo xam ne dañ lay wax ne la stratégie tubaab yi la, système tubaab yi la, ñoo indi ay nangam. Ma ne ko woon déedéet, waaw, am na ñu wàcc ci terrain bi ñoo xam ne ñooy raxas, ñooy def yenn yi, dégg nga. Ba xamoon ba ma ko koy wax ci néeg bi sax, mu xam ko toog ci néeg bi naan, dégg nga, waaw, diw mooy diw mi mooy xaw ma diw nangam nangam. Ma ne ko man waxee ma ci li fi ngeen di déggee noonu de. Ma ne ko man, dégg nga, waaw, ki may waxal moo leen gën a xóot, moo leen gën a xam. Li ma leen di xamal daal mooy corona gi ak lu dul corona gi min 2019 ku xool da nga xam ne àddina bi foofu la départ, commencé paccaxoo yàqu, ndax itam xurub yoo xam ne dootu taxawati, ndax amul ci taarix gannaaw deuxième guerre mondiale ak troisième guerre mondiale ak première guerre mondiale, xeex bu def octobre ba octobre ni ki xeex Israël. Israël ci boppam sax mujj na sonn, ñamuy xeex ak ñuy Hamas ak xale yi, ñoom it ñoo leen gën a sonn. Te loolu yëpp la muy wax mooy ñi ngi jëm ci xurubu nihaaya. Xurubu nihaaya moo tax na, dégg nga, nit ñëw xam na loolu, ndax ñoom itam dofuñ.
Bu fekkee ne xam ngeen yéen ay sëriñ, ñoom it xam nañ ay sëriñ. Bu ngeen xamee ñu leen di waxal, ñoom it am nañ seeni shayatin ñu leen di waxal, te xam nañ li xew. Ñoom it ña ngay jàng, ña ngay xam, ñu ngi seet, xam nañ ne lii di xew nii ñu nga jëm ca fin ba, te fin ba ndax Iran la du Iran, waaye ay muqaddimaat la yoo xam ne maarik la yoo xam ne inhaakul quwa, te ñoom ñëpp nag mooy golfe ba buñ ca bëggee danañ ca dugg, buñ bëggul danañ ca dugg, ndax day nekk loo xam ne mooy haraj ak maraj gi yonent bi waxoon, xeex gi foofu lañ toll, dee gi day takkarnaase, dégg nga, ba ki nga xam ne mooy rajulullahi, muy imaamul mahdi wa xalifatullahi ak rijalul xayb yi ànd ak moom war a régler àddina bi, bu ñu ñëw dana fekk ñooñ puissance yi ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi naan yaa laytani kuntu maahum fa afuuza fawzan aziman. Kon ñu gërëm sant di wax mbokk bi ne ko yi mooy la woon kàddu ñu ne woon nañ ko sànni, jotalal ko ci li ñu doon laaj ci lii lan la ak li xew diggante Iran ak Israël, ñu jotal ko wax ko ci kàddu yu gàtt ak mu ñeel ko ñeel itam képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.